Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mountakha Bassir, sunu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Ba naalim naal fas yéene koo liggéeyal a Cheikhna Ahmadul Xadim, mu defe ko kem nam ko soobee. Naka noonu itam lañ koy ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenn, sunu borom defal ko loolee ak mboolem xalifa généraux yëpp. Mbokk yi, jotaay bi li ko sabab du lenn lu dul bisub xasiida boo xamante ni mbooloo mi di daayira Miftaahul Xuyóori wal Maram dañ koy taxawal at mu jot. Ren jii war a nekk 20e édition bi, dëppook vendredi le 1er novembre 2024. Li sabab bisu xasida bi nag moo di fas yéenee xeñtu sëriñ bi képp, te ñu jàpp ne dara gënu féete kaw xeñtu sëriñ bi lu dul xasida yi, te li gën a gaaw ci am sëriñ bi mooy xasida yi, kem ni ko sëriñ Muntaxa di ñu ko waxee ci jamono bu ci nekk. Looloo tax ñu amoon xemmeñteefu tuddee ko bisub xasida, ndax kat sëriñ bi xasida yi képp moom la am, ngir ñi nga xamante ni maanaam ñoom la bëgg ñëwoon taxawoon mu ñëwoon ci jamono ji doon leen liggéeyal mu yàlla ak yonentam, lépp ci tagg yonent bi ak kañ yàlla ak màggal ko képp. Kon ci loolu la ñuy jéem a xeñtu sëriñ bi, ngir wax na ni xasida yi ñooy ay tànkam, te képp ku topp ay tànk bu yàggee da nga gis boroom baa nga gis la bokk ca moom. Naka noonu itam mboolem karaama yi nga xamante ni yëpp def na ko, amul lenn loo xamante ni moom la ci tuddee ko karaama lu dul xasidaam yi, ndax moom la wax karaamati xattu yadi, muy mbindum loxoom mi. Kon bis bi ñoo ngi ciy woo bokki taalibe bi yëpp, di leen ci tàllal loxo bu baax a baax a baax, fu waay nekk rek ñoo ngi lay woo ci bis bi.
Kon nag nan ko daan waxee daaw rek, noonu lañ koy waxee ren. Bisu xasida bi nag day nekk, dafa nekk bis boo xam ne bisu murid yëpp la, bisu jullit yëpp, rawatina axlu xasida yëpp. Ñoo ngi ci woo fi nga xam ne fi leen koy defee muy waa Kuude, mboolem wuude yi ne ci koñ bi ñoo ngi leen ci woo. Di ci woo tamit mboolem waa Kuude ñetti mbaar, di ci woo waa Paleen. Di buñ tuddee Paleen rek, buñ tuddee sëñ ki ñuy wax sëñ Mor Talla Fall, Sëriñ Fall Li Fall, Cheikh Moussa Fall moom sëñ Idali, muy waa kër sëñ Idali Fall, ak mboolem ñaari Baay Fall yëpp, ak mboolem Ndar Fall yëpp, ak waa kër sëñ Modou Moussa Fall ñëpp, waa kër sëriñ Salif Fat Saw, waa kër sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, waa kër sëñ Gunda Fall, xalifa sëñ Modou Moussa Fall. Daanaka ku lim rek daanaka doo mën a dajal. Di woo waa kër sëñ Mor Talla Fall, bu ñu tuddee sëñ dem Roqee Fall rek ak soxna Maam Fall rek daanaka mën na. Ñoo nga woo tamit waa kër Maam Mor Diarra borom Sam yëpp, bu ñu tuddee waa kër sëñ Modou ak waa kër sëñ Moussa Bito ak waa kër sëñ Baara fële ci Sam, moom sëñ Cheikh Baara Xuraja, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di woo tamit mboolem jàng xasida yi nekk biir Mbàkke ak yi nekk Touba, ak mboolem jàng xasida yi nekk Njaaréem ak yi nekk Dakar, mboolem murid yi nga xam ne daan nañ ñëw ci bis bi di ko ànd ak ñun, ñoo ngi leen ci woo, bàyyi ci kenn. Di joo mbokk taalibe bi, mbooleem membre boo xam ne membre Miftahul Xuyuur Maraam la, ak mboolem mi soppe boo xam ne dafa nekk ci bitim réew, la ci tàmbalee Ndakaaru, la ci tàmbalee ca Italie, la ci tàmbalee ca France, la ci tàmbalee ca Maroc, Espagne, la ci tàmbalee ca Mauritanie, bàyyiwuñ kenn. Mbooleem fu membre ne rek ak mbooleem fu soppe ne, ñoo ngi lay wax ne bis bi maam ñëw na. Kenn ku ci nekk maanaam nan daan xaar, nan ko daan doxalee, noonu rek nan koy doxal, dara soppeeku rek. Ñoo ngi soññ tin mboolem murit boo xam ne war naa yónnee addiyam, ñu ngi koy soññee ci addi yi te xam ne war nañ ko, ñu ngi koy dajale incha allahu taala fii ak le premier. Ren nag bis bi moom moo nekk 20eelu at bi di 20e édition. Loolu nag yàgg na, yàggul. Ñu ngi ñaan rek yàlla na ko yàgg def te yàgg koo fekkee, ndax mbokk taal yi def ay tuut tànk lañ ba nëgëni si tamit ay tuut tànk lañ. Ren nag moo tax ñu dippee ko waa Hizbut Tarqiyyah, ndax ku wax ku dégg na bisu Hizbut Tarqiyyah lañ ko tuddee ren rek du ko laaj, ndax ku ne xasida rek sa xel dem ci Hizbut Tarqiyyah, ku ne kuréel sa xel dem ci Hizbut Tarqiyyah, ci njiitalu Serigne Youssou Diop moom mi nga xam ne moom moo ne ca bopp ba, ak mboolem membre yoo xam ne ñoo nekk ca ginnaawam, rawet na waa kuréelu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci Mbàkke Bawol ci njiitalu Sëñ Ablaye ak mboolem membre Hizbut Tarqiyyah yëpp, ñoo ngi leen ci woo di leen ci soñ tax ne bis bi seenu bis la. Ren bis bi ñoom leen ko dippee, ñoo ngi leen ci woo te di leen ci xaar bu baax te di leen ci soñu. Di soñ tamit mboolem jëwri ñi nga xam ne ñoo nekk ci Miftahul Xuyuur Maraam, sëñ Aliou ko ci benn sëñ Assane, sëñ Baye Sam ak ci mel ni sëñ Fallou ak sëñ Talla ak sëñ Sam ak ñoom ñëpp rek, ku lim mënoo dajal, ak mboolem soxna yi. Buñ tuddee soxna mère Fama Thioub rek, tudd soxna Aji Buri, tudd soxna Cawa ak mboolem soxna yi nga xam ne soxna kii ne mbokk soxna ñoom ñëpp rek, te xam ne wax dëgg yàlla daan nañ ci sonn bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi leen fàttali bu baax tax ñoo xam ne bis bi ñëw na.
Ñu ngi ciy woo bokk taalibe yëpp rek, bawuñ kenn, bawuñ fenn it. Danañ ko tàmbali ci alxuraan, ubbi ko ci Kem nañ ko baaxoo amalee. Naka noonu itam durus bi di dox, kuréel di dox, rajas bi it incha Allah di dox. Ak it bépp waxtaan boo xamante ni des na ci dolli ko ci sëriñ bi, des na ko ci amal incha Allah taala. Kon ñu ngi ci woo bokk taalibe bi yëpp, di leen ko fàttali bu baax a baax a baax. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بنا علا نروم منك برسول الله عليه خير الصلوات.